Salaamaaleykum mbokk internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di rafetlu ànd ak teewlu bi, di leen dalal seen jotaay xibaar bi di 7 à la une bi. Tey nag dañ ko dooree ak scandale bi nga xamante ne moo xew ca Louga, ca hôpital Amadou Sakhir Mbaye. Foofu nag benn ndaw bu tudd Soxna Astu moo fa doon am doom démb, daal di mujjee ñàkk bakkanam. Bi mu ñàkkee ay bakkanam nag, ay mbokkam génn nañ def li nga xamante ne mooy ab déclaration, wax ne négligence moo ko rey. Ci noonu sax dem nañ porter plainte tey ci tribunal grande instance bu Louga. Ci noonu tamit directeur hôpital bi nga xamante ne moom la ñu cité ci coow lu rëy li tamit nee na tey dina def ab point de presse. Ca Casamance foofu nag benn xale bu góor bu tudd Isaaga Diop moo fa ñàkk bakkanam. Moom nag dafa demoon ci ab dex doon fa sangu mook ay moroomam démb ci dimanche bi, ay vers ay 14 heures bi ñu jullee tisbaar ba pare la dem sangu, daal di fay mujjee lab, ñàkk bakkanam ba jébal nañ ko boroomam. Rëbës nag ak mbir mu insolite moo fa am. Foofu nag benn restauratrice boo xamante ne ci buntu prison ba la yor ab gargote, moo fa doon jéem a dugal ay corne yamba, dugal ko ci plat haricot yi nga xamante ne da ko doon jox ñaari détenu, ba ñu mujjee ko jàpp, moo ki nga xamante ne mooy rakku prisonnier yooyu doon def ñaawteef boobu. Dinañ ko jeexalee ak li nga xamante ne moo xawoon tamit démb ca ba ñuy naafila ca grande mosquée bu Dakar. Foofu nag ñaari xale yu góor ñoo fa doon xeex ca naafila ba kenn ki jam moroomam ab tournevis, ba fi ñuy wax ak yéen ma nga hôpital principal bu Dakar. Boo leen taaxirloo ginnaaw bàkk bi dinañ leen faram fàcceel ponk yi ñu leen jot a jukkil. Comme niñ leen ko waxee woon sànq ci limu ponk yi, hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi nga xamante ne moo nekk ca Louga nag ab scandale bu mag moo fa am. Tey nag rajo yi, télé yi ak internet bi ñëpp ci la ñu xëy di wax. Ki nga xamante ne mooy Soxna Astu di seen las ndam boo xamante ne dafa ëmboon ba toll ci période bi nga xamante ne fa la muccee, moo xëy dem ca hôpital ba 9h lañ fa dem ba li nga xamante ne mooy 5 heures du matin ci ëllëg sa. Jëkkëram nee na kenn toppatoowu ko, kenn faalewu ko. Moom nag nga xamante ne ay mbokkam ak kii di yaayam génn nañ def ay sortie wax ak média yi, nee nañ négligence moo rey ki nga xamante ne mooy soxna soosee tudd Soxna Astu, ndax ba mu ñëwee ci hôpital ba, sage-femme yi saal bañ ko tëral darab sax laluñu ko ci kaw lal ba, fa la nekk di yuuxu, métit bi di yokku. Infirmier yi ñëw ne ko carrément kenn du la opéré ndax programmé wuñ la bésu tey bi. Li nga xamante ne nag mooy këyit yi ñu ko jotoon a jox, jëkkëram nee na dañ ko programmé woon pour mu ñëw ca jour boobu, mais nee na bi mu ñëwee kenn faalewu ko. Seenub salle la ñu toog, muy sage-femme bi nga xamante ne moo nekkoon garde ci jour boobu ak ñetti infirmier yi fa nekkoon, kenn lijjantiwu ko ci. Bi muy yuuxu nag, yaayam nee na dafa yuuxu ba sonn, ndax nee na daf doon xotti ay yéreem, xëcc perfusion yi nga xamante ne moom lañ ko defaraloon, waaye terewul infirmier bi bu ñëwee dana ko da ngay sonn rek, mais kenn du la laal ndax kenn programme wu la tey. Jëkkëram tamit nee na keneen ci infirmier yi dafa ñëw ne ko carrément boo arrêté wul sa yuuxu yi ngay def, dañuy génnee ak sa yaay ak sa jëkkër ci biir hôpital bi. Noonu la ñu toog di ko seetaan li d'après li nga xamante ne moom la yaayam nettali, ba mu mujjee sedd ci ay loxoom. Nee na moom moo ko defar muur ko. Ñu ne ndaw si ma ki nga xamante ne moo yaay Astu moomee na génn. Mère bi ne leen carrément du génn ci biir salle bi tant que xamul lan moo dal doomam. Ñu ne ko génnal. Nee na ci noonu la ñu profité benn bi bind benn certificat de décès boo xamante ne amul signature. Famille bi nag loolu la ñuy bañ neex, nee nañ loolu du mort naturelle, négligence moo yebee seen doom faatu bu metti boobu mu faatu, ndaxte laataa muy faatu presque def na 20 heures de temps ci biir salle d'attente boobu mu nekkoon, nekkee fa yuuxu ak di leen woo, ñu toog di ko seetaan. Histoire bi nag jur coow lu rëy tey fii nga xamante ne mooy ci biir réew mi. Émission tës biñ ci def, nit ñi bopp ba tey ñu ngi ci commenté. Si noonu sax famille xale bu jigéen bi, jëkkëram ak yaayam dem nañ porter plainte ci hôpital bi, ci tribunal grande instance bi nga xamante ne moo nekk ca Louga. Directeur hôpital bi nag, bi ko waa RFM woowee, moom ci jëm boppam nee na dina def ab conférence de presse ngir indi ay leeral ci coow li nga xamante ne moo ci am. Ñu dem ba Casamance. Foofu nag benn xale bu góor bu tudd Isaaka Diop, toll ci 12 at moo fa lab démb ci dimanche 10 avril bi. Moom nag da doon dem di féexlu ji gannaaw bi ko koor gi sonalee. Nee na mook ay moroomam ñu dem ci ab dex di fa féexlu ji, dem di sangu. Bi ñuy julli tisbaar, moom nag ba mu duggee génnaatul, fa faatoo ñàkk fa bakkanam. Ay moroomam nee nañ mënul woon a féey, dafa dugg laataa ñuy def benn effort pour dem di ko dimbali mu ñàkk bakkanam. Moom nag rob nañ ko démb ca dimanche bi ca village ba nga xamante ne fa la dëkk ca Casamance. Ca Rëbës nag nga xamante ne prison la bi nekk fii ci Médina, ab fin bu insolite moo fa am, ndax foofu benn ndaw boo xamante ne moo fay jaay restaurant ci buntu prison ba moo fa doon jéem a dugal li nga xamante ne mooy ab boolu haricot boo xam ne da cee denc li nga xamante ne mooy yàmba. Moom nag biñ ko jàppee yóbbu ko commissariat, daf ni carrément ñaari prisonniers yi nga xamante ne ñoo nekk ci biir ñoo ko sant loolee, ñoo ko digal pour mu dugal yamba bi ci biir añ bi ñu leen doon andil, jox ko seen rakk bu góor pour suñu ñëwee ñu mën koo jàllale utiliser ko.
Ki nga xamante ne mooy prisonnier bi nag moom daf ko niye, nee na carrément loolu mosu ko sant rakkam, encore moins xale bu góor boobee nga xam te moom sax dañ koo tëj nee na ngir 2 ans yoo xamante ne ci mbirum consommation la ak trafic de yamba. Donc moom nee na laalewu ci dara. Femme bi nag fi ñuy wax ak yéen yoon teg na ko loxo. Moom tamit nee na dañ koo sant donc moo tax mu def liggéey boobu. Comme garde yi nga xamante ne ci bunt bi moom dafa njoxt ne ñoo ko ameel li nga xam dañ koo xaw a bëggoon a xeex, moo tax ñu tàndir ko. Moom nee na piège boobu lu ci yees dinañ leen ko andil. Ñu jeexalee tënkub xibaar yi ak li nga xamante ne moo xew démb tamit fële ci grande mosquée bu Dakar ci heure julli naafila bi, bi nga xamee ne nit ñi war nañ ba ndogu ba pare di julli geewe, benn xale bu góor boo xamante ni mu ngi tudd Mamadou Yoro Jigo moo doo jam ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Ba ab tournevis ci ginnaaw. Moom nag dafa bàyyi ba mu sijjoon sukk nga xamante ne du ko gis, mu daal di koy jam. Biñ ko jàppee nag moom yóbbu ko police, daf ni carrément ki nga xamante ne mooy Abdourahmane Ba boobu daf doon def fu mu toll naan kon sa bopp bu rëy bi di ko ko xasee. Nee na loolu moo ko metti. Ki mu jam nag di Abdourahmane Ba moom mi ngi hôpital principal bi bu Dakar bi ñu nekk di ko defal li nga xamante ne mooy traitement ngir mu bañ a sonn ca jam-jam boobee. Li lañ leen andiloon tey ci tënkub xibaar yi, di leen jox dig daje beneen bés. Jërë ngeen jëf.